Dimbali leen rek ngeen jox leen ndox mi, parce que yittewoo nañu ko. 5 fan ku ko toog te amoo ndox day doy waar.
Dafay doy waar.
Ñu taxaw ci bu baax. Ay te ñu yegg ci Tribune yéenekaay, dialogue national bi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee. Dialogue bi, nañu dialogué, nañu ko jëfee goo gis, nañu ko waxtaanee la Olof Njaay wax ne moom moo war a jiitu. Nañu ko waxtaanee googu nag, waa Gëm Sa Bopp jot nañu seen carton d'invitation depuis le 29 avril. Yéen moom ay invité privilégié VIP, jox na leen seen carte depuis le 29, ne leen nag dialogue bi seen place mi ngi toog di leen xaar. Waaye tamit boo leen amee lenn loo leen bëgg ñu yokk ci waxtaan wi it, ñoo ngi leen di déglu. Gëm Sa Bopp ne leen juróom-ñett yi mënta ñàkk, faw ñu waxtaane ko. Juróom-ñett système politique ngeen woote, ok, mais juróom-ñett yi mënul ñàkk ci dialogue bi, nañ ko waxtaane. Ñu ne ko ban? Mu ne benn. Waa léegi mën nañ mën a waxtaan ci miim réew, ah nguur toog ak acteur politique te duñu waxtaan ci situation des travailleurs licenciés yi dans les sociétés parapubliques. Loolu est-ce que war na mën a ne? Ñoo xam ne ñu si bëri bu ñu leen dàq dañ naan ñii peut-être forox ñun, wala peut-être njort nañu ne ñu bëri loolu lañ jàpp. Waa léegi loolu war nañ ko mën a bañ a waxtaane. Dàq yi sàkk ni ci réew mi, boroom kër yi ñu dàq nii ak tabaski bi nan la ñuy def, xar cher nan la ñuy def, lii war nañ ko bañ a waxtaane. Ñu ne ax ban? Mu ne dama ne waa crise économique persistante bi, yow yëgoo ko?
Yëg naa ko kay.
Dëkk bu metti bi, yéen yëgu leen ko?
Yëg nañ ko.
Réew mu nekk en ruine, lépp ne kalekaat. Pendant ce temps ñu gis ñoo xam ne ñu ngi takk jabar di doon ah guujal seeni lex.
Ñaareel daa xew.
Am dañu ko talul woon ndax lacrymogène yi. Waa dama ne war nañ mën a bañ a waxtaane ko dégradation alarmante du pouvoir d'achat des familles bii. Ñetti doomi pend naa di daanaka kenn mënatu ko matali ci biir kër yi. Ndékki, añ, reer. Njëkk tray sax léegi luxe la, maanaam yaaboy luxe la si réew. Waa léegi li ngeen bëgg na duñ ko waxtaane. Waa criminalisation de l'homosexualité bi nag nga xam ne moom moo yëngal réew mi, barki démb boo njaay ñu woote marche, mbooloo mi génn. Waa léegi waruñu ko waxtaane.
Kooku jar na waxtaane.
Noo Gëm Sa Bopp moo ko teg si ay juróom-ñetti
poñ. Gars yi ne ñoom dañ koy def tooba saxal maamu sulli la.
Waaw, loolu lañ waxoon.
Ah, nañu def seen cadre kay foofu.
Restriction des libertés publiques bii nag, lii nga foog ne waruñu ko waxtaane. Jàpp yi sakkan yi ci réew mi, l'instrumentalisation de la justice contre les opposants politiques, lii war nañ ko bañ a waxtaane te ngeen woote système politique. Gëm Sa Bopp ne leen ba tey des na de l'application effective des recommandations issues des Assises nationales de la justice. Waaye yéen a ko pencoo toog waxtaan ba noppi ngeen war a appliquer, ku nekk maanu toog. Waaye léegi lii nag moo ñu koy teree waxtaane. Waa l'abrogation de la loi d'amnistie, dige bor la, ñàkk koo def war la. Neen ay interprétation taxuñoo jóg te waxu leen ñu woon interprétation totale ngeen waxoon. Waa léegi ngeen bañ lii ne duñ ko waxtaane. Juróom-ñett ci ay poñ. Gëm Sa Bopp ne boo leen bëggee ñu waxtaane ko rek, ak nañ ci dem.
Man li ma jaaxal ci ñoom, loolu leen wax di leen ko fàttali rek, ñu naan la dugaloon nañu ko.
Dugaloon nañu ko, dafa yëgseegul ci agenda bi. Yàlla baax na. Tribune yéen kaay ne boo leen bëggee ñu waxtaan daal, lii mënta ñàkk. Dinaa ci ñëwaat ci Tribune yéen kaay, ñëw ci criminalisation de l'homosexualité bi, le gouvernement sous pression fu mu nekk nii. Gaa ñi fu mu nekk sës nañ leen ci mur bi de, mur wis bi.
Ba rëkkuñu leen.
Ñu ngi leen ciy jonj fu mu ne, rëkk moom amagul, waaye ñu ngi leen jonj ci mur wis bi.
Man lii xamaa dafa du jàmm.
Karim Xrum Xax askan bi ñu ngi leen ciy jonj de.
Mais lii du jàmm xanaa.
Il y a déjà donc une proposition de loi que And Sàmm Jikko Yi a donné aux députés de PASTEF, déclare le porte-parole du gouvernement. Waa léegi kon nag ana foo leen mën a jaar ba mën see mucc? Proposition de loi bi tegu na seen i loxo. Madiambal Diagne, plainte contre Babacar Gaye, wax na ci de. Mi ngi fàttali Ayib Daffé et à PASTEF leur déclaration du 1er juin 2023. Yóbbu na leen vaar, nee na boo leen xoolee rek seen déclaration bi ngeen def 1er juin 2023, di ngeen génn ci li ngeen ne. Nee na loolu rek laa leen di tontoo lii rek. Collectif des médecins, pharmaciens, chirurgiens, dentistes du Sénégal décrète 72 heures de grève. Lii tam jarul waxtaan ci dialogue bi fii réew mi toll ak grève waa santé.
Mécaniciens yi nee nañ bu bés baa le 28, mécaniciens yi.
Ñoom lan lañ wax ñoom?
Dañuy def concert de klaxon.
Concert de
Concert de klaxon lañ doon wax. Ñoom klaxon dañuy ndey ci mbedd yi, maanaam di klaxonné mécaniciens yi, parce que fayaguñ seen soxla, mooy artisan yi.
Klaxon la ñu woote ñoom.
Loolu la ñu woote, loolu la ñu ma envoyé léegi nii de.
Ay waay, bu ñu tëggaay bool waay. Nee nañ yéen kaay bi nee na sept morts, mais léegi nee nañ yokku na.
10.
Ñoo ñàkk seen bakkan ci immeuble bi nga xam ne moom moo daanu.
Dernier
sa Touba. Di itam effondrement bâtiment yi nañ ci wax.
Yàlla yërëm.
Bâtiment menaçant ruine yi bari na. Perspective d'un gouvernement de majorité élargie, les manœuvres pour être donc ministre s'intensifient. Ñu bëri ñi nga xam ne ñooy dem sa dialogue ba, ñun xam nañ ne mu demee. Tamit.
Dañoo bëgg a bokk.
À tout moment naa bokk rek.
Naa bokk rek.
Mu neex wala mu naqadi, mu saf suukar baa mu saf kaani, naa bokk rek.
Mais qu'est-ce que dit que le dialogue va déboucher sur un gouvernement d'union nationale?
Ah mais Waxtaan la rek, waxtaan bi tam ku nekk da ngay dugal, da ngay dugal.
Lu tax ñuy def le lien?
Ah, Simon Pierre Faye fii la dëkk ci réew mi Sénégal.
On parle de système politique, pas de gouvernement d'union.
Non, c'est le faux nez, c'est pour cacher le vrai kii quoi, les vrais enjeux.
Baax na.
Critique yéen kaay nee na homosexualité, baisse pouvoir d'achat, licenciement, liberté. Waa dama ne lii tam war nañ ko bañ a waxtaane. Waa Gëm sa bopp nee nañ lii moo mënta ñàkk, il faut ñu dugal ko ci.
Boo leen ko dugalul duma foog.
Mi ngi nii, le Forum civil invite Diomaye à donner sens aux recommandations de Taxawu Sénégal, recommandations yi nga xam ne peut-être ñoom def nañu ko. Taxawu Sénégal moom nee nañ naa bokk rek, dañuy dem. Waaw, ira au dialogue au nom de l'intérêt de la nation.
Très bien.
Diouf Sarr nee na damay dem.
Waaw, fu mu ne woon boobu ba léegi moom it?
Pendant ce temps Pendant ce temps, le Peuple quotidien dikk na ci El Malick Ndiaye.
Waruwaay.
Achat de 165 véhicules à 50 millions de francs CFA pour 165 députés. Loolu yëpp boo ko boolee boole seen daanaka 9 milliards lay doon. Députés yi nag na yéenekaay bi nee na saa waay la mu yàbbi woon lekkaat na ko de.
El Malick voiture.
El Malick La mu yàbbi woon.
Je l'appelle El Malick.
Mais lii sañ nañ ko jënd ñoom.
Ah.
Oto yi sañ nañ ko jënd ak askan bi ni ñu sonnee.
Ah, dina ko jënd de.
L'évidence nee na Gëm sa bopp teg nañu seen i conditions juróom-ñett. Nee na yii mooy poñ yi ma lim sànq. Nee na man ta ñàkk foofu ñu dugal ko ci, dañ ko ci jol dolli. Dialogue national déjà acté, donc rendez-vous bi kañ la? Le 28. Atepa nag moom wax fa dëgg neex Yàlla wootewul dialogue waaye woote na ndaje.
Ndaje ci la dialogue di am di.
Wootewul dialogue waaye woote na ndaje. Ndax après ndaje ma dialogue am na wala amul, lu mu ci manti doon.
Wala bien avant ndaje gi.
Amadou Ba, kii nga xam ne mooy Ousmane Sonko ak Amadou Ba nuyoonte nañu ba akolaatante.
Bopp.
Xam maanaam déewante.
Bisu bopp.
Ah non, mais c'est le grand frère et le petit frère.
Waaw, magaa rakk nag wax fa dëgg lu nekk xaj na ca.
Ah waaw.
Te Atepa mi leen dajale xam naa na ci am tuyaaba.
Atepa moom kay li ko desee moom tuyaaba kese lay am xam.
Atepa lu mu tëggul ci réew mi. Atepa la tëggul ci réew mi moom daa dialogue la woon.
Architecte la, architecte la nag day tabax.
Waaw, day tabax.
Architecte day tabax du toj.
Ouais.
Ça se voit que ne Atepa architecte la.
Et Atepa, ça veut dire la fourmi battrice, quelque chose comme ça, c'est ça?
Dama ne.
Ah, am na lu muy tekki loolu.
Très bien.
Ndeysaan.
Un week-end macabre et chargé en incident. En tout cas Mansour Faye tey lay wuyu ji, waaye nag am na l'accident bu nga xam ne daf koo dal ci njeextalu ay bés bi, waaye terewul tey dana dem ca rendez-vous ba. Source A, face à face aujourd'hui, moom la dikkaat Mansour Faye, la commission d'instruction de la Haute Cour de justice lundi de toutes les possibilités. Mansour Faye se dit prêt à endurer toutes les épreuves mais ne cautionnera pas. Donc xel xalaatul bu ñu yaakaaree na génn teg ca ci table bi ngir libérer loolu moom xel xalaatu ko. Yéen kaay bi daal na siy dikk. L'info di yéen kaay daal di dikk ci conditions yi nga xam ne teg nañu ko. Le Point Actu nee na Marème Faye Sall pare na pour cautionner pour Mansour Faye. Lu mu laaj même bu dee 2 milliards sax dana ko génn. Dialogue national bi, Khalifa day dem, Abdoulaye Diouf Sarr day dem, Matar Ba partant mi ngi. Yéen kaay bi daal na si dikk. Aha kay. Vox Populi ne 10 morts, immeuble ba daanu. En tout cas dikkaat na ci division bi nga xam ne moom la dialogue bi daal di andi. Ñoo lànk sera y sera mais rejette catégoriquement toute forme de dialogue de façade. Le niet de Aïssata Tall Sall et de Abdoulaye Diouf Sarr. Ah, Abdoulaye Diouf Sarr et le oui de Abdoulaye Diouf Sarr moo ma jaaxal kay. Mi ngi nii, yéen kaay bi daal na si dikka. Ñu jàll ci l'autre défi muy sécurisation des emprises militaires yi nga xam ne dañ ko jot a libéré ba noppi. Dañu bëgg nag wax fa dëgg neex Yàlla ñu teel ko occupé balaa leneen Waaw, balaa leneen
balaa gars yi di kii. Gars yi dañoo
Waaw, balaa leneen di xew de.
Balaa leneen di xew.
Sénégalais yi ubbi leen seen i gët, lu ci gën a fës.
La ca gën a fës moo di immeuble ba nga xam ne moom moo daan.